Amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, ci lan woote bi bu kenn toog. Wa ibadu rahman alladina yamshuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Yàlla nee na am na ci jamono ñoo xam ne ñu ngi leen di tudde ibaadu rahmaani. Ñan la? Ma wax la ca ba may ubbi nii, su ma sama maam Maamu lenn ci ay mag jottali nañu sëñ Ablaye ne baayam Roowulaay nee na maam Limaamu nee na na aaye yii na ko laay nii gànnaayoo ndax seeni mbir ca ne. Defe naa du tey laa ko njëkk a waxtaane. Wa ibaadu rahmaan, jaamu Yàlla yaa ko wax ne la ibaadullahi, ibaadu rahmaan la wax. Sama jaam yi ma duppee sama turu rahmaan, nga xam ne ñoom daanaka lay seen cosaani xol, seen cosaani xel, seen cosaani yëngu muy yërmande. Noo leen di xàmmee? Alladina yamsuuna, muy baat bu neex, duñu toog de, yamsuuna la wax. Moo tax gaa ñi gàccaay baaxul, toog benn bërëb ne bàyyi lay ak Seydou ñu ngi ñëw baaxul. Yamsuuna la wax.
Cey.
Ñu ngi ñëw alal ardi, ci kaw suuf, waaye nag réew la. Bul ne doyee danga naan ci oyof xëy nan ñu oyofal seen bopp lool. Wa ida xaatabahumul jaahiluun, ña xamul ràññeewuñu, bu ñu leen jubalee waxe dàggante xulo xas, ñoom duñu tontu, jàmm rek la ñuy wax. Lu bàyyi laay wax nee na alayhi salaam, ku jël ma wér la gëm sama woote di dox ba taseeg ku ma gëmul, werenteeg yow wax ba xëccoo yow sa kurus, nee na kurus ga bu daggee wadda sa itte lay for per yi te dem. Wala nee doo for per yi bàyyi sa pat xaalu salaama. Ñi ko mën yombul, moom yamul ci wax ko, bokkam yëpp fexeel nañ ko, mu layoog ñoom yey leen. Tubaab yi ne ko waxal loo bëgg, soo bëggee ñu duma ñu duma, soo bëggee ñu rey ñu rey, boo bëggee ñu sànkale ñu sànkale. Bàyyi lay ne matu ko, maa ngi ñoom a bokk lépp. Li ma loo bëgg mu ne baal naa leen. Wa idaa xaatabahumul jaahiluun qaalu salaama. Walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaama. Mu ne laayeen yi ak jullit ñi bëgg a baax ñépp ci yem, mooy ñi nga xam ni seen guddi ñu ngi koy paase ci sujjóot ak taxaw, maanaam julli. Dañoo taxaw. Loolu lan la? Ku dee rek micro bu ne sa wet defar ko baax. Sëriñ Ablaye Baye daal maa ngi lay ziar bu baax. Gora Baye ibnu xaritam. Xoolal sëñ Ablaye ne ma fekk boobu am na lu muy junj ci lii càggante gi ne ci jamono.
Nga gis koo xam ne tey leen ne laayeen yàggagu fi, daa di andi nag ibaaxiya ci lépp. Ñoom loo def baax na, loo wax baax na, ndax Limaamu laa gëm. Sa papa dama déedéet. Mu ne ma am na lu buñ ko doon wàcce, wàcce ko ko moom. Am na lu buñ ko doon wàcce, wàcce ko Mandione, wala wàcce ko sama baay, wala nun ñi. Te mu ne ma yëguma fu sama baay ak mag ña fu ñu fawee julli ak jub. Mu ne ma mag ña masuñu fawee julli, masuñu fawee jub. Daal ne ma doom, ma ne ko laay, mu ne ma gis nga lii ma yor muy juróomi dërëm. Sëñ Ablaye yor juróomi dërëm yi di ko tël nii, ne ma li ko dagge fii may wax ak yow ba àllaaxira. Ma ne ko waaw. Mu ne ko lii ma yor ni ma wóore ne juróomi dërëm la, ni fi lekk, li fi nekk yëpp noonu la ma wóore. Am na lu dootuma ko wax mukk ci àdduna, billaahi dootuma ko wax. Daal ne ma nag nañu góorgóorlu, nañu jub, julli, bëgg te jàppante ba ñu def sama bàyyi. Si njëkk sa papa tey walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman. May wax ne xale yi bu leen di raisonner raisonnement wu àjjana leen jëm, déedéet. Bu ngeen di gis gisu dee dem àjjana rek, comprendre leen woote bi. Jëf leen ngir Yàlla, jëf ngir Yàlla. Leneen lu dul jub bàyyi leen ma ko fa. Àjjana ak sawara lu seen yoon. Wala amru bi yadillaahi la bàyyi lay wax. Bàyyi leen Yàlla ak mbiram. Ndax koo xam ne bu demee bay jóg ca martabatu Ibrahima lay jóge, te Ibrahima, inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan. Yéen sama Ibrahima buy jóg ba dekki bay dem, ku mu romb da lay yóbbu. Lu ko may xeex ba ko ñëpp nekk ci lu warul nekk mu lànk. Waaye nit koo xam ne bu àddina jëngee yaa koy dingal ñi, soo dëngee fu mu jëm? Moo tax gars yi jub la jub, nañu jub te dox. Maa ngi ñëw. Walladina yaquluna rabbana asrif anna adaba jahannam inna adabaha kana garama innaha saat mustaqarran wa muqama. Mag ma Thierno Ousmane Ndiaye bokkul de, du bu jooyee de, bu jooyee ngeen xam. Waaw, day liggéey. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min azalimin. La ilaha illa Allah. Bàyyi laay ne ko Ousmane, mu ne ko laay, mu ne ko loo jot rek ma borom. La ilaha illa Allah. Affaire bu doy waar. Bàyyi laay ne am na laa def, li nga def lan la? Parce que koor gi ci bëccëg bi am na fu mu def lu mu def lu warul def. Bàyyi laay ne sa la ilaha illa anta ji subhanaka inni kuntu min azalimin, am na laa def. Ndekete dañu doon waxtaan, mu ne mag ñi nun lu ñu def baax na, ay dee ki nangam. Bàyyi lay fa mu toog, suñu borom Jibril ñëw ne ko sa borom nee na diw nangam. Bàyyi lay ne ko Ousmane, mu ne ko laay, mu ne ko Yàlla mu defar mbiram di ko xëbale ay jaamam, nga am fitu toog ci mbooloo di ko doyadil muy dee. Bàyyi lay ne ko ragal leen, da ngeen ragal dee, ragal sukuraatas ndee te bàyyi xel la ca gannaaw. Moom xoolal mag ñi, xoolal ñu ko naan Yàlla jahannama ak la fa nekk, nu ngi lay ñaan na jaar nii, noonu nu jaar na le. Ay mag ñee baax, ndax la fa ne inna adabaha kaana garaama, metti na de. Boo fa jógee it innaha saat mustaqarran wa muqaama. Fekk boobu sëñ Ablaye def ñu jox darsu bu doy waar. Dafa am génn góor gu doon añ si ci kër Serigne Ablaye, fii lay añee, julli tisbaar dem. Ñu am lu mat 2 weer Ndakete bu ñëwee ba fi lay añee, xool dëkk bi, déglu mag ñi, xam ñi am alal ak amuñu. Su guddee moom mooy ñëwaat sàcc dëkk bi, dem ak yoonam. Bu subaa mu añ si. Su mag ñi ne daañ ko ronda, du ñëw, du ñëw. Ba bés mu defee ne mag ñi di ñu génn, mag ñi génn dàq mu doon daw ba mag ñi jigéen ka mu jëp, mu jub génn garga mboose, tëb ne ci garga mboose gi sire. Mag ñi ñëw ba xam ne mu ngi ci garga gi, ñu ne bàyyi leen ko fi. Léegi mu ne bàyyi diw, bàyyi Njaga Njaga Faal, bàyyi Njaga Faal nekk foofu foofa xale mu daal ka billaahi xam ma na maa ngi kii avec yéen kër sëñ Ablaye ma nga ne bàyyi Njaga Faal nekk ñun xamuñu koy egg sëñ kër sëñ Ablaye daal di dem. Gis bi ko génnee sëñ Ablaye bi ko mag ñi fàttaliku, mu ne leen moonte day du may suñu borom ëllëg moo gën a metti jaam Yàlla boobu soobu cib garga mboosa. Sax mag ñi lépp occasion la yu ñuy xool pour jàngale ci, jàng ci, jàng ci, jàngale ci. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaama. Defe naa lii économiste yëpp, ñiy liggéey ci finance yëpp, lii dafa leen concerné. Nee na ñooy gaa ñi nga xam ne ida anfaqu, bu ñuy dépensé. Kon li ma wax ñëw na, ko amul doo dépensé. Kon gaa ñi topp baaxul yow suuna. Toog ma leen di wax ne kuy jaay këriñ jaayal, ku am këriñ jaayal ngir faj sa ñàkk bopp, bu kenn tàllal kenn loxo di ko ñaan. Ma jox leen fi benn darsu ci Sëñ Ablaye. Dañoo toog kër gi, ay mag ñëw ne ko dañoo bëgg a tabax sa kër Cambérène. Mu ne leen bàyyi leen rek, bàyyi leen rek ba ma jekk ko. Ñëw xoox, mu ne leen déedéet. Mag ñoo keroog xaritam bu ñu naan Baye Malick Diop, chef du village Cambérène, moo ko jiite. La ñuy xaritoo xaritoo, Sëñ Ablaye ne ko déedéet, déedéet, tojjal leen ma rek, dinaa ko defaral sama bopp. Bi ñu demee mu ne ma su ma bàyyee taalibe yi tabax sama kër, dootuma am baat ci diini ji. Waaw, nun nu bëgg éternellement doon benn communauté bu dépendant par rapport ak état la ca des, may ma, jox ma, abal ma, hatta mata ba kañ? Wala dina iza anfaqu, bu ñuy joxe, ku amul doo joxe. Bu ñu amee bay joxe nag, du ñuy joxe joxe bu ëpp, waaye itam du ñu nay, ca digg bi la ñuy ne. Maanaam bu ñuy joxe, joxe ko xelu xelu la ñuy am, la ñuy joxe. Wa kaana bayna zalika qawaama. Gis nga li gën a jafe mu ngi, dinaa koy wax ci miiras. Ñoom bari na bërëb yu may dem, miirasatuñu, dañuy seddoo, dañuy seddoo, ndax dañuy xool li leen gën a neex ci kër gi, ka leen gën a neex ñu joyal alal ja foofa. Am koo xam ni danaan bala ma fee jóge sama alal dinaa yàq lépp, ndax xaw ma sama njaboot luñ ciy def sama gannaaw. Du raisonnement. Sallallahu alayhi wa sallam nee na génn àdduna bàyyi sa njaboot ñu man seen bopp, yor seen bopp, moo gën nga bàyyi leen ñu topp ci nit ñi di ñaan dépense suba bu ngoon. Baaxul. Moo tax am na li naka jullit ñi seetaat nag laayee ni nañ ko seetaat bu baax a baax a baax. Gis nga ki liggéey ba am salaire, am oto, am kër gu baax, takk soxna, xale yi war a jóg nga ne leen toog leen, yéen kay toog leen, toog leen, lu jóg lu jóg ñu ne araam na, toog leen, yéen kay toog leen, toog ba fa. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika xawaama. Walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar. Ay la ilaha illa Allah. Moo tax lii nee na mooy gaa yi nga xam ne manoo fexe ba ñu utal Yàlla wujj.
Wujj nag yii rek la, bu ñu gis ak buñ dul gis. Am na ko toj xam bi këram, waaye taxawal xam bi xolam, xam bi bakkanam, xam mi xalaatam. Ndax bu ne xam shirk dafa am shirk bu ñuy gis ak shirk xafi. Dafa am ñoo xam ne lu ñu jiitewul baaxul. Bu ñëpp dajee, seen xalaat moom moo leen gënal ña ca des. Am ñoo xam ni lu ñu bëgg dagan naag daganul dañ koy def. Gis nga genre boobu façon la ci jaamu sa gis-gis, sa bëgg-bëgg ak sa xel ak sa xol. Moo tax laa yad'uuna ma'a Allaahi ilaahan aaxar. Sa maam ju baax ne njoon imaam bàyyi lay day añ. Bi añ bi jotee, ñu teg ndab li, mu tudd boroomam, bismillahi rahmaani rahim, tibb daal di sex. Bi mu sàqamee bu mu mat, mu war na dugalaat loxo bi. Bi muy dugalaat, mag ñi dégg mu naan bismillahi rahmaani rahim, yaani tibb bu ne bàyyi laay bismillahi rahmaani rahim la koy tibbe.
Ay waay.
Bi mu paree, mag ñi rek wax sang bi li ñu dégg nag, mu ne leen mu ne leen seytaane sew na sew goo xam ne bari pexe pexe goo xam ne mën na dugg fu ne. Nee na diggante ñaari tib ak moroomam seytaane mën na fee dugg. Kon gaa ñi, laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan aaxar wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama Allah illa bil-haqq. Dañuy dox di reye bakkan, orma bi ko Yàlla def, mu ne kuréel bii ñoom duñu rey kenn, xanaa ko yoon dab. Te bu la yoon dabee sax, bala ñu rey rey, am nay charte, am na processus, am na procédure. Waaye kii chian la, kii sunni la, kii jamaa sàngam, kii jamaa sàngam, firqa sàngam, firqa sàngam, ku nekk takfiir sa morom. Yamatuñu nag ñu yor ay jaasi, ku nekk ni sa morom dootoo jullit, di rey tekki. Wala yaznuun wa man yafal dalik yalqa athama. Wala yaznuun. Lu xale yi jigéen ñi rafet rafet, bu leen ci lewul dañ ko fay bàyyi, bu leen ci lewul dañ ko fay bàyyi. Ma dégg bés ñaari mag di waxtaan ci jataayu Sëñ Ablaye. Kenn ki ne morom mi: ah, nun day, ah, maanaam borom série di dañ leen bind pour ñëw sama bopp nag, yaa gàtt gis-gis. Waaw, mu ne ko diw, mu ne ko lu la fa lewul bàyyi ko fa. Ah, kooka këfin këfin, mu ne ko ndax bëgg nga sa soxna yi génne def nangam? Mu ne ko ku ko tiim maraay la. Mu ne ko bëgg a tiim soxna yi jàmm. Wala yaznuun, wala yaznuuna. Xale ba jigéen bu doon sa soxna, wàcc ko fa, wàcc ko fi, waaye wàcc ko fi, wàcc ko fi. Bu doon sa soxna, teg fa, bàyyi lay noppal nu. Ki nga xam ne nee na bu ngeen juddee sax kenn, bu ngeen juddoo rek ñu jënd kenn lu bët moo di ne responsabilité bi taxaw. Ñu ne am na fu mu yem, mu ne amul fu mu yem, ci ñu ko mën. Nga bàyyi fi lii di wuti lële. Ma ne bu ñu di bàyyi, bu ñu rafet rafet, bu ñu fi lewul dañ ko fa bàyyi. Wa man yaf'al, ku def lii, yalqa asaama. Yàlla nee na ku ko def tooñ nga. Waa ji ne morom ma bu yowmal xiyaamee dinañu jéggal. Waa ji ne ko waxuma jéggalu yowmal xiyaam. Mu ne ko xoolal bakkaaru adduna bi. Mu ne ko am na bakkaaru économie. Mu ne ko luy bakkaaru économie? Mu ne ko jabaru jàmbur ji nga jël def fa dara, loola sax. Mu ne ko kooku bu demee baayu kay denc soxna sa defe na doomam. Mu ne ko mu dee mu donn ko lekk alalam, alalu kan nga lekk? Xool boobu xikmatu. Moo tax wa man Yafal dalik yalqa asaama yudaafu lahu al-adaab yawma al-qiyaama wa yaxludu fiihi muhaana. Nee na ku ko def daañu la duma ba nga xam ne di nga sonn. Yàlla nag ba mu des nag illaa man taaba, fii la neexe nag, wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat wa kana allahu ghafuran rahima. Neex na de, mais moo baax. Nee na da ngay tooñ, ne ko jéggal ma, dootuma ko def, mais gars yi luy tawbatu ndax mooy def li nga warul def 5 heures pare sangu ne Yàlla baal ma, 5 heures la nga dellu. Déedéet, da ngay yéene lii ma defoon dootuma ko def, li des ci sama dund te muy dëgg ci yow. Kay juum nag Yàlla moo ko xam, waaye nag mel ni kuy nax Yàlla. Benn waaye naan tur sàngam kay boo ko xamee boo man nga yooyu yëpp dëgg la, waaye warul de. Nañu def li Yàlla wax rek, nañu def rek li Yàlla wax. Li ci gën a neex mooy xoolal boo ko nee baal ma ba mu baal la, day jël registre bi fa nga juumoon di bàkkaar yëpp mu transformé ko def ko ay yiw. Kon gaa ñi mbaax moo dàq lu dul baax. Ok, illa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila llahi mataaba. Nee na bokk na ci ascenseur yi gën a gaaw nga jóge ci martaba bu kawe bu suufe ñëw ci bu kawe ci sama wet, mooy nga tuub dëgg dëgg ci yow. Fa innahu yatuubu ila llahi mataaba, da ngay àgg. Walladina laa yashhaduuna zuur wa ida marru bil lagw marru kiraama. Ña nga xam ni duñu seede lu ñu xamul mukk, shahadatu zuur duñ ko def. Xam nga procès moo xam ci penc bi la, ci koñ bi, wala tribunal bi ci koñ bi, wala régional ba ci départemental, wala ba ca kaw a kaw a kaw bu gën a rëy, nga tooñ Cheikh Gallo ba pare nag jiiñ ka ci gaa yi, jiiñ ka ci gaa yi, joxe fa xaalis pour ñu faral la. Shahadatu zuur day taxaw, muy seede seet koo xam ne gu dara du ca dëkk baaxul. Wa idaa marru bil lagwi, bu ñu rombee fu ñuy fowee ka caaxaan, ñoom marru kiraaman, ñu téye seen dignité, ànd ak seen bopp bu kawe, dem foo du leen wàcce moom. Walladina ida dukkiru bi ayati rabbihim lam yaxiru alayha summan wa umyaana. Ak ña nga xam ne suñu gisee kéemaane Yàlla du leen puus ci fanatisme. Nan laa ka dem waxtaan ak yéen bu ñu nee maam Seydi alayhi salaam mu ngi ci asamaan siy dox, dama daan wax xale ma ne leen luñ seen yoon, xool ko ba xam ne dëgg la. Soo demee seen néeg nga xool sa bopp ne Yàlla li la jaral lii, mag mu doy yi nga koy defloo kéemtaan yi, lan moo tax? Réponse bi mooy la mooy diine jën ko jox. Bu ko defee loolu ma ko jox ma góorgóorlu ci, mooy tontu lële. Waaye maam Seydi feeñ na bërëb sàngam nga gis ñuy daw, gis da ngay gis koo xam ne foofa lay mës a jullee, yàq néeg jàmbur, xuloo fa, te boo demee pare nga. Walladi bi ayaati rabbihim lam yaxiru alayha summan wa umyaana. Lu ñu gis ci àdduna muy kéemtaan, dañuy fexe ba mu dellu leen ci seen borom, waaye du leen poussé fanatisme. Walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Fii mooy gaayatul gaayaat. Lii ñu nga naan Yàlla xoolal jigéen ñu rafet yi, Yàlla naan ana ñu gaa yi naakaan mu nga nële.
Ayatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Bii mooy bi gën a jafe. Xoolal zawju, hadaf bi mooy ñu doon xurratu a'yunin. Soo ne jàkk sa soxna, sa xol dund, sa xel dund, sa ruux dund, ñett yépp dafa war a dund ci benn gis gi. Xam nga léegi bi soxna siy waxtaan, sa waay dafa jël kurus gi di ñaan, ma ne ah, ma dara la dara new ci, mais dara dàqul lii. Xool sa soxna. Xam nga sunu maam Cheikh Tidiane Sy, xalifa général des Tidiane, bañ ko ne ndax jigéen war na dem tànt, mu ne ah, man day li gën a dal sama xel, mu ne ma ne daayira bu góor, ñu ne waaw, mu ne sama soxna ne daayira bu jigéen, ñu ne waaw, mu ne leen ma koy gis, mu may gis, mu ne leen daal moo gën a dal sama xel leen. Mais dara new ci. Xoolal ayun, gis nga xale bi, xale bi ngay xool xale bi xool. Waaye waa ji dafa jóg ak soxna si, dafa takk soxna, takk bi gaaw, ndekete kii mu takk lépp dañ ko monté, lépp montage, dafa monté xef, monté li ci dënn bi, monté kawar, monté we ak ya ci des yëpp, ba ci li ci biir bët bi. Njool guddi jot, ndaw si ñëw tëdd sumbaku, mu ne waa ji ne kii du kiñ ko mayoon ci suba. Wax wax mu ne du moom. Waaye itam sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon saxaabi bu pak bu takkusaan jotee day solu xeeñ. Bu ko yonent bi ne lii nag, mu nekk damay bégal sama soxna, ma ne damaa bëgg sama soxna ni ma koy gisee kontaan ci leer gi, xet gi, noonu la bëgg ma nit moom bu ma gisee kontaan ci man, ci sama xet ak sama melo. Xam nga moo tax ponkal mi njoon si jam lay sunu sëriñ ngeen baal ma li may wax taalim rek la, du dara. Nun fekke nañu ku aye togg añ, soo toggee ba pare da ngay dem defar sa yaram ba mu mel na mu war a mel. Ñette des ñoo lay yàkkal, yow nga ñëw jël añ bi te jël tegal ko. Su añee ba pare ak mbokk ya ñu baax na, booy ñëw di jël si ndab li tuuti tuuti, daan na joxe 10,000 ci sunu kanam bu tey. Waxe doom mu ne ñuy des leen di bëggal tax gaañi ci la Yàlla may nu ci fan ñu ne ko may ñu bu ñu gisee soxna bëgg, sunu soxna itam buñ ko gisee, bu ñu gisee moom it bëgg. Waaye Yàlla defal ñu sunu njaboot gii ñuy doon njaboot goo xam ne bu ñu leen gisee bëgg, suñu leen déggee bëgg, bu ñu demee ba def ñu ci bàmmeel, ñi ca des lay jóge ci ñoom di ñëw ci ñun di mbégte ci ñun. Yombul. Dinaay wax ni ñi nga xam ne ñoom gëm nañu ne mag ñi dañ leen a defar, surtout nag dañu bokkoon ci daayira yii, nañu jigéen xale yi defar leen te bàyyi la ñuy def baaxul. Man mii di wax ak yéen, 69 laa bokkoon daayira, kenn defu ci daayira lu ma deful. Ñi ma xam ñëpp xam nañu dama daan sikar di way. Du maa ngi bay ak lay taw yooyu ñu ma fi su ma ne woon ay guddi la ñu doxee, nu muy demee? Ñi ñu defar nañu defar ñi ci des. Bu ko defee, koo gis rek muy mbég, ku la gis di mbég, yéen nit ku lay ngeen di déglu. Dem leen, bu leen dundee diine ji ni ngeen ko bëggee ak bàyyi ngi mooy sama sëriñ. Maa ngi wax ak ñëpp, damay wax ne man benn taalibe laa am, benn mooy sama bakken, te xam naa ne balay pare, balay pare man ma wax ci liggéey, man loolu leer na ma. Sama bakken bés bi ma ciy pare na Yàlla mat na, mooy bi may jëlee yóbbu ma dem. Mais kon gars yi mën ma fi am taalibe, dinaa am nag.
Ñoo xam ne buñ ma dégloo ma ne lii baax na, lii bon na, mais du relation taalibe ak sëriñ, ñeme ñu ma ko. Bu ko defee, dee leen déglu ñu leen di wax lu baax, ngeen def ko. Ku leen nar a jay, bàyyi leen fa jayoo te ngeen nekk ci istiqaamatu. Bàyyi ji ne sama sëriñ du lay de, du lay. Maa ngi leen koy ñaan, koo xam ne am nga lu tuuti sopp ma, man mii li may ndaw ndaw, maa ngi yow nañu téye benn buum rek, nañu téye buumu njub, téye ci boor bi, ma téye ci boor bi. Soo gënee sawar sax sawar, jiitul ma toppal ñu dem. Lii la sama moom waxkat wa in wafaytum udxilkum tariqan najaa. Te man na lu ne ba ko def. Bu leen fàtte ne bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe tekki. Xale yi, fexe leen tekki, tekki xaalis bu bari telew, xam-xam bu bari telew, réew mii pal yii. Mais gars yi bokk leen ci ñuy fal. Ah, imam muy maire nii, Yàlla xam ne li la dal ci moom dal ka ci yow moo ma dal suñu diggante ak moom, dañuy soppi yu dul gisante. Defe naa ba mu fi jógee lañ gëj a gis, mais ku mu taseel ne la nuyul ma bàyyi ji ba bi soxna yi ñëw ñuy waxtaan keroog, lu ma neex laa dégg. Sa soxna def na ma njoon nee na ndax dañ leen a woo wala da ngeen a am digal. Extrêmement important ak am solo. Cela veut dire toom njoon mi mu ngi nemmaku daayira bii ak njaboot gii. Ba ñu ñëwee ma ne leen njoon la ko war la wax, man lii moo ma war, maanaam moomuma lii. Sëñ Ablaye moom moom yëfam démb moo ko moom tey, ëllëg moo koy moom, ba àjjana moo koy moom. Man def ma dénk ma téye ko yëfam. Bu ko defee amuma ci salaire. Yéen xam ngeen ne li may bind yi may àndal yéen, li may bind di ko teg, su ma ko doon jaay ba léegi amee ak may yor milliards yu bari. Bu ñu tabaxee ba mu doyal, ñu tase, ñu ne leen ko xëpp. Gars yi naan neex naan neexul, ma leen baax na, def leen li ma def rek. Foofu rek la ñu toll, maanaam dee leen ñu baal xale yii nag, mais am nañ droit bëgg sëtu yeneen bi. Bu leen neexee ngeen bëgg sëtu yeneen bi, waaye nag innal muhibba liman yuhibbu muti' lu waaye di wuyoo da koy nur daal dina borom kër du fo. Gis nga ayat yooyu mu ne nag waj'alna lil muttaqina imama. Gis nga Oustaz Bara, Oustaz Seyna, fii mooy gaayatul gaayaat. Yàlla ñu ngi lay ñaan ku baax fu mu baaxee moom, bu ñu gisee na xeeb boppam ndax ñoo koy jiitu. Waj'alna def ñu yow Yàlla, ñu ngi la koy ñaan nga def ñu lil muttaqina ñu baax ñëpp ñëpp ñun ñuy seen jiit. Mais sang bi lii moo war a doon nag li ñuy tasjiya, ñu daw nag suñu yëf di lu baax rek, lu ñu weesu fàtte. Gis nga gaa yi Yàlla yi, al Junayd yi dafa toog, benn jigéenam ñëw, mu ne ko ndax gis nga nangam? Mu ne ko lan? Mu ne ko démb yónnee naa la nangam. Daal di ne fulet jël ko astaghfir sax soo si la ko nekk loo def. Mu ne ko dama juum. Mu nekk li ma la doon defal démb lu baax la, xanaa dafa demul ba ma koy fàttali. Naka daal yaakaar naa ne suñu jëf bu ko Yàlla nangoo du des fii, du des fële, bay dellu si suñu xol. Li may tuub mooy li ma ko fàttali ko ba koy tudd. Te gis nga gaañ yi te rek ko xam Imaamul Junayd di xam na mooy sëriñu gaa yi, mooy sëriñu gaa yi, mooy sëriñu gaa yi de. Nee na li nga def tey fexeel ba maanaam ci lu baax fàtte ko. Ñu ne ko luy sa dalil? Mu ne fi idaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Man a ñi def yëpp ay bind ci wàllu management, ñi def MBA yëpp yëpp yëpp, boo xoolee processus yi, xool tableau yi, lenn rek lañ lay jàngal: fexe nga performant. Ni ngay def ba performant yëpp, Yàlla la ko jàng ci suratu Sharh. Soo paree œuvre, boo paree teg ko te nga commencé beneen fan so sonnaatal ku lay fay mu ne ko kuy soyal ci la fay wa ila rabbika farghab. Lu ñëw baax na, lu ñëwul baax na, ku la jox ma jox la, ku la joxul ma jox la. Fa ida faraxta fansab wa ila rabbika farghab. Gis nga lii boo ko déggee doo am fooy noppal, doo am fooy toogee. Bàyyi Laay alayhi salaam dafa xëy di wax, di woote, di jàngale ba daanaka minuit weesu. Maam Babacar ñëw nag, bàyyi doo añ, bàyyi doo reer, bàyyi doo tëdd. Mu ne ko Babacar, mu ne ko laay, mu ne ko bu ma toogee lekk lii ma Yàlla teg war ma, ma war koo tas bu amee lu ci manqué, bu ëllëgee ku may taxaw bu ma Yàllay sonal. Maam Babacar naka kenn mu ndokkoon bàyyi yëpp.
لم يكن له سكين sama Imaam Laay لم يكن له سكين ولا سيوف ولا رماح. Sama Yàlla mooy jafalu Yàlla, mooy leeru Yàlla, kawkabul inaayati rabbaaniya. لم يكن له سكين ولا سيوف ولا رماح.
Damay jooy de.
لم أطلب منكم ربا.
Lu mu yorul woon nga ni.
لم يكن له سكين.
Nee na Baye Laay alayhi salaam jàmm rek la woote alayhi salaam, jàmm rek. Xam nga olof ci gën boo leen asalaamaaleykum mbaa jàmm nga am, mag ñi ne jàmm rek. Man baat bii dégguma ko ci beneen xeet bu koy waxee nii, mbaa jàmm nga am, yow it nga ne ko jàmm rek. Kon leneen mënu fi ne. Mbaa jàmm nga am, yow it nga ne ko jàmm rek. Kon jàmm, jàmm, jàmm. Lam yakun lahu sikiin.
لم يكن له سكين.
Nee na bi maa ñëw andi waale wu ma sax saatu su may sete xalima. Bàyyi Laay nee na bi muy ñëw fii andi waalewul saatu bu muy sete xalima, maanaam xeexul, xeexluwul.
ولا سيوف.
Andiwul ay jaasi.
ولا رماح.
Andiwul ay xeex.
لم أطلب منكم ربا.
Diino jim jàmm laay samay Diino jim jàmm laay may yaatu na bay laay. May giree ne xoolal lii bay lay xam. Fii toll, fii yoon àdduna toll tey, xam na ko ba wax ci. Nee na.
لم أطلب منكم ربا.
Ribaan bari na ci xale yi ñu ko firiwul. Am na ci koo xam ne bañ ci jëkkee waxtaan daf ma defoon ne man kat mu ne waa defoon naa ne jam riba la kat, riba la kat defoon. Mooy lu yaatu. Su la neexee ci teere nga tudde ko pàkk bu rëy. Bàyyi lay ne tuma ci yéen ribaan bu dee kër du ko ngànda gi, waxuma laayeen yi ngeen gëm ma pour jël kër yu rëy di ma ko jox. Yéen laayeen yi waxuma leen pour ngeen ut ay terrain nu yu rëy di ma ko jox. Yéen laayeen yi waxuma leen ngeen ut ay pàkk def ca matériel di ca liggéey ngir man.
ولا دكانا.
Utuma ci yéen ngeen utal ma bitik.
ولا خيلا.
Utuma ci yéen ay fas.
ولا حميرا.
Bëgguma ngeen jox may mbaam.
ولم أرسل أحدا يطلب لي هدايا.
Walam ursil ahadan yatlubu li hadaya. Nee na yónniwuma kenn ci kenn mu may Yazra'una lii bustaana. Nee na utuma leen yii dajale leen pour ngeen di ma bayal tool de.
Yéen ba maam illa wa ana amartukum bi jihaadi nafsi.
Aywa. Illa wa ana amurukum. Man foofu dama fay teg fi'lu mudaari bi mu ànd ak ñëpp. Illa wa ana amurukum bi jihaadi nafs. Nee na te kat li mat a xam mooy wax bi damay wax na ay concept philosophique la. Bàyyi laay wax na ba pare teg, ndax ku ko xamul wax nga ko war nit ñi. Fi'lu talaba la ko mag ñi bindal te bam ko vérifié bind lu ko. Talaba mooy laaj loo moomul, jox leen ma. Bay lay terewul am yi liggéey ku liggéey am yi mu wax de. Waxul liggéey leen am, terew ko kon. Bàyyi lay waxul ne bu ñu liggéey ngir am, dane bu ñu toog am yu ñu bëggoo di laaj ña ca des loola pour am loola. Lii rek la wax. May wax ni lu jiitu muy wote amoon nay métier, baykat la, mool la, jaay la. Bi mu laa dugg daay lay nag suñu borom jox ko la ëpp yooyu yëpp, mu ne gopp ba damm na, joo ba damm na. Man mi ànd ak yéen tey ak mu dem bi ba dootul bokkul. Kon fi mu defee suuf doo ba pare toog liix ak dunya wa ma fiha, ku fa àggul waru la. Ki mën a tey a suuf muy urus, bu suuf doo wàcc na. Ki génn caabi àjjana fii ci àdduna, waaye bu dëddoo àdduna wàcc na. Waaye bàyyi jël amul 1000 francs ne dafa dëddu, dëdduwuma kat, damaa démissionné. Waa ji dafa ñëw ci xale bi dàq ci koñ bi ne daf ko bëgg a soxna. Ku tàmm dégg kasetu sëñ Ablaye njëkkee di ko ci dégg, boo doomi buur bi la ñëw ne moo moom la nopp, te waa ji gën a ñaaw ci koñ bi, xale bu góor bu ñaaw ba pare dara ci xaalis yoonu ko nag. Ñëw buur bi ne ko loo wax, mu ne ko sa doom ji laa bëgg. Loo koy doy? Mu ne ko waay soxna nga naa man loo koy doy soxna. Buur bi bëgg ko dàq, mu ne ko andil ma 50 kilo yi or bu zabarjat. Xool na waa ji, defe na waa ji mënu ko. Sëñ Ablaye yàlla na ko yàlla fay. Waa ji na ko loolu, mu ne ko boo ko andee ma may la ko. Waa ji dem géej jël potom di tànk ndox di sànni, di tànk ndox mi di sànni, di tànkay sànni ba yàgg. Ba yàgg mu ngay tànk rek. Suñu borom di ko xool ba yàgg mu ne Jibril: man xafada shay'an wa jadda wajada, man xafada shay'an wa jadda wajada. Ko jublu dara góorgóorlu ci am nga daal dina ko kële boo ko bàyyee bu jotul la la muy utit dina lor jaamu yàlla yi dina ci ndox mi. Demal Jibril nekk nu may def, mu ne ko xeer sàngam la muy utal nga fa, demal nga gëxal ko rek andil ko ci tefes gi mu dem jël ndaw si. Gis nga góorgóorlu am dafa am solo, waaye imaam yi njoon liggéey ba am oto, yor oto nag. Ma tëdd gis, ma tëdd ñu ne ma am na oto, ma xëy rek sànni ko benn gént na ko sa waay géntal naa la loo xam ne njoon ne ma loon ma wax ko ko ba pare. Xam nga gars yi diir bi day dal, am ñu ma ko wax yoo xam ne dina fexe ba ma gëm ni dinaa fexe ba mu gëm ne gént gi dëgg la. Mu ne ma wax luy saafara bi, ma ne ko di nga ma jox war waay de ak oto bi laa bëgg. Ba ma waajee laaj sama nii sant xamuma ndax boobu ma jógee ASC football keroog dañ ma gañe dem ñu dóor ma 3-0, ma boole sama mel waa ji daf may jëbar. Ma ne Man kay ma ne ko xaaral ba ñëw. Gis bi ma duggee ci oto bi ba. Loolu lan la? Waa, toog leen.
Ak déglu, ak déglu.
Allah.
Déglu, déglu, déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Yéen a ngi may déglu. Kon lan moo jaar foofu? Gisu leen ko? Muus la bu weex wala bu ñuul? Bu ñuul la, noir blanc. Dem na. Waaw kay, baax.